به بدلا حمدا يبلغ من رضوانه الأملا، ثم الصلاة على خير الأنام على ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. سيداتي ساداتي، يسعدني أن أرحب بكم في هذه الأمسية الثقافية لأبلغ تحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Mbokk yi, ginnaaw bi leen dalalee fii ci Azhar, dañoo bëgg a waxtaan ak yéen ci ay thèmes yu wuute, ànd ceeg suñu mbokk yu tedd yi toog. Xaaral ma bàyyi leen ñu présenté seen bopp.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokk yi, man la Baye Modou Seye, maa ngi jàngee classe bu ñuy wax Assaani al Ibtidaai CP. Ma war a waxtaan ak yéen ci tomb bu ñuy wax rambaaj.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi tudd Dior Ndiaye, maa ngi jàngee classe bu ñuy wax Assaani al Ibtidaai, mooy CP. Ma war a waxtaan ak yéen ci tomb bu ñuy wax jëw.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Man la Baye Saliou, maa jàngee classe bu ñuy wax Assaani al Ibtidaai, classe bu ñuy wax CP. Maa ra waxtaan ak yéen ci tomb bu ñuy wax soxor.
Léegi ñu dem ci question yi. Première question, Modou Seye, man namimatu, lan mooy rambaaj?
Hiya naqlul kalaami bayna annaasi ala jihatil ifsaad, mooy tuxal ay wax ci diggante nit ñi jublu ci yàq.
Loolu lan la ci Yonent bi wax?
Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax: alaa uxbirukum bi siraarikum, ndax duma leen xibaar yéen ñi gën a bon ci yéen? Qaalu balaa, ah kay. Almassaa'uuna bin namimati, ñuy dox ci rambaaj, almufsiduuna bayna al ahibati, wala ñuy dox di yàq diggante soppe yi, albaaxuuna lil buraa'i anata, wala ñu bëggal ñu baax ñi alkande.
Mbokk yi, dégg ngeen lu Baye Modou Seye wax. Kon maa ngi leen di maytuloo rambaaj ndax bokkul ci lu baax. Ndax amul beneen?
Ah kay. Xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na: laa yadxulul jannata, du dugg àjjana, namaamu, rambaaj.
Dégg ngeen lu Baye Modou Seye wax, nee na ku rambaaj doo dugg àjjana. Ñu dem ci keneen. Joor Njaay, mal xiibatu, lan mooy jëw?
Zikru axaaka bima yaqra'u inda xiyaabihi, tudd sa nawle ci li ñu sib saa yu fi nekkule.
Loolu lan la ci Yàlla wax?
Yaa ayyuhallazina amanu ijtanibu kasiran mina zanni inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Mbokk yi, Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne jëw baaxut, moo ngi mel ni nga tiim sa moroomu jullit bu faatu nga di ko
Lu Joor Njaay wax. Kon maa ngi leen di maytuloo jëw, ndax jëw baaxul, bokkul ci lu baax. Ñu dem ci keneen. Saaliw Lum, mal xasadu, lan mooy soxor?
Alxasadu huwa tamanni zawalil ni'mati anil mahsud. Alxasadu mooy firi ci olof soxor, te mooy nga yéene xewwal bu nekk sa moroom mu day, te loolu bari na ci jamono ji.
Loolu lan la ci Yonent bi wax?
Xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, suñ yonente Yàlla bu tedd bi nee na: iyaakum wal xasada, maa ngi leen di moytandikuloo soxor, fa innal xasada, ndaxte soxor, yàqulul xasanaati, day lekk aw yiw, kama tàqulul naarul xataba, comme ni safara di lekkee aw mat.
Mbokk yi, dégg ngeen lu Saaliw Lum wax, nee na soo soxoree day mel ni safara buy lakk matt, noonu la sa yiw di mel. Kon ñu jël kàddu gi jox ko yaa Sayda.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di leen baalu àq te di leen baal àq bu baax. Man la seen doom, seen soppe bi nga xamante ne mooy jàngee ci école bi Al Azhar, di def classe bi ñuy wax awal i'daadi, maanaam sixième. Moo war a faram-fàccee thème yi nga xamante ne xale yi indi nañ ko fi sànq. Premier thème bi nga xamante ni Baye Modou Seye waxtaan na ko fi te mooy rambaaj. Beneen bi nga xamante ne Dior Ndiaye waxtaan na ko fi te nga mooy li nga xamante ne moo di jëw. Beneen bi nga xamante ne Salih Loum waxtaan na ko fi léegi te loolu mooy li nga xamante ne mooy soxor. Buñ demee ci premier point bi nga xamante ne Baye Modou Seye moom la doon waxtaanee muy rambaaj. Rambaaj mu mel nii dafa bëri lool léegi ci àdduna bi, parce que da ngay gis yaay ak doom yoo xamante ne dañoo féewalee te nekkul lu dul nit moo dem jaar seen diggante ñoom ñaar, wax ay wax yoo xamante ne si jaarul yoon ba ñu féewaloo ñoom ñaar. Te su ko defee dafa mel ni xale bi indi na benn xadis bu nga xamante ne wax na ko, mu ne képp ku nga xamante ne si da nga rambaaj doo dugg àjjana. Te ñun yaakaar naa ne ñun ñëpp dañoo bëgg a dugg àjjana, kon nañu moytu li nga xamante ne si di mooy rambaaj. Buñ demee si deuxième point bi nga xamante ne Dior Ndiaye moo ko doon faram-fàcce sànq, mooy li nga xamante ne mooy jëw. Buñ demee si jëw, te jamono ji dafa bëri lool, maanaam li nit ñi di wax sa ginnaaw moo ëpp li ñuy wax sa kanam, mu bëri lool si nit ñi. Te Yàlla suñu borom dafa wax ni yéen est-ce que bëgg ngeen seen moroomu jullit faatu ngeen jël sa yàpp yaram ba di ko lekk? Maanaam képp ku nga xamante ne dafay jëw sa moroom toog bàyyi ba mu dem nga wax ci ginnaaw, yaa ngi mel ni sa moroomu jullit bu faatu nga jël yàpp yaram ba di ko lekk. Te yaakaar naa ne ñun ñii kenn bëggul sa moroom faatu nga jàpp yàpp yaram ba di ko lekk. Kon nañu moytandiku li nga xamante ne moo di jëw. Suñ demee ci troisième point bi nga xamante ne si moom la Salih Loum doon waxtaan, muy li nga xamante ne mooy soxor. Soxor nekk jikko ju nga xamante ne si jikko ju bon la te mu bëri lool, parce que Yàlla suñu borom bi nga mooy may, Yàlla mooy may kii lii may kee lee, kon nañ ko sante Yàlla. Yàlla lu mu la may rek na nga ko doyloo, moo gën di iñaane nit. Iñaane amul benn solo, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadis mu ne gis nga iñaan comme safara ni muy lekkee mat, iñaan noonu lay lekkee sa yiw. Kon ñu wattandiku ñetti jikko yi nga xamante ne xale yi doon nañ ko si nañ fi waxtaan yooyu. Man su ma amee li ma si yokk mooy li nga xamante ne as-sihr mooy njabar. Njabar bi maanaam mooy dem si sëriñ. Buñ waxee dem si sëriñ nag, dem si sëriñ mu liggéey loola nit mu dof, wala dem si sëriñ mu tàkkali nit ak nit, wala dem si sëriñ nga jëlee ko si li nga xamante ne fii moo di place liggéeyukaayam, wala ngeen bokk place boo xamante ne fa ngeen nekk mu raw la si, nga iñaane ko ba dem si sëriñ pour mu yàqal la xel mi, wala mu tàkkale ko sago, wala mu féewale ko liggéey. Mbokk bi, yonent bi dafa wax ci xadis boobu mu ne man ata arrafan fa sa'alahu an shay'in fa saddaqahu lam tuqbal lahu salaatu 40 yawman. Waxuma sëriñ bi nag de, képp ki nga xamante ne dangaa jël sa tànk nga dem ba si sëriñ nga laaj ko dara mu leeral la ko, nee na yow boo jullee 40 jours Yàlla du ko nangu. Waxuma sëriñ bi nag, ndax sëriñ bi l'islam dafa digal ne ñu ray ko foofu noonu. Yow bi nga xamante ne dangaa jël sa tànk dox ba dem si sëriñ ne ko man daal damaa bëgg nga defal ma Fanta Mbaye mii daal mu tàggoog sago, Wala man daal damaa gis Fama Diagne mu ngi ànd ak Khady Sow, seen ànd bi neexuma, damaa bëgg nga féewale leen. Wala Assane Ndiaye moo ngi am li place liggéeyukaayam bu baax, nga iñaane ko ne man daal damaa bëgg daal ba du talati liggéey bi. Kon ñu moytandiku loolu. Yonent bi waxaat na kii Musnad Ibnu Ahmad wax na mu ne am na ñett ñu nga xamante ne du ñu dugg àjjana, mais ñun bu ñu si gën a intéressé mooy ki nga xamante ne dafa gëm sëriñ. Ki nga xamante ne dafa gëm sëriñ du dugg àjjana. Kon mbokk yi, nañu moytu sëriñ. Ñaata bàmmeel lañ fi sulli di si def ay loo xamante ne si lu baaxul la? Ñaata néew lañ fi sulli? Ñaata sëy ñoo fi tas, mbokk yi, ndax sëriñ? Ñaata nit ak nit ñoo fi féewaloo ndax sëriñ? Ñaata nit ñoo fi ñàkk seen palaasu liggéey ndax sëriñ? Ñaata nit ñoo fi dof ndax sëriñ? Ñaata nit ñoo fi feebar ndax sëriñ? Kon mbokk yi, maa ngi leen di ñaan ñu mottadiku li nga xamante ne moo di sëriñ, ndax baaxul, baaxul, yiiwul, ndax Yonent bi wax na ko ci ay xadis yu bëri. Kon su ko defee ñu mottadiku li nga xamante ne si nii moo di sëriñ. Di ñaanal xale yi nga xamante ne ñoo doon def débat bi, Yàlla def leen ay magum l'islam ba li ñu bëgg Yàlla defal leen ko ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.